Fall, ñu ngi lay nuyu ginnaaw biñ la jaalee li ñu bokk, Momy Dany Seck.
Ñoo ngi leen koy jàll parce que presse bi yëpp ñoo ñàkk, média bi yëpp ñoo ñàkk. Ki gaañu nag kenn la ci ñun, ndax mooy suñu kilifa, mooy directrice su des médias. Waaye li muy doon suñu directrice, relation yi ñu amoon ci ginnaaw liggéey bi moo ëppoon doole. Ku baax dem na, ku yiw dem na, ku am sutura dem na, ku mënoon a def médiation dem na, ku ñu jàppale woon dem na. Moom yi fi ko àdduna soxlaa la demee, mooy ndaw la, amagul 40 ans wala ci lay yem. Fi ko boroom këram soxlaa ci la dem, ndax ku ne xam na ni Bougane ak fi mu jëm. Mais fi ko kër gi soxlaa ci defaraat, ci yokkaat, ci la dem. Mais ñun ñii fi ñu ko soxlaawee fa la dem. Man ko ci mel ni man dama daan wax naan Bougane du sama directeur, moom yi mooy sama directrice, ndax relation yi ñu amoon. Amul événement buy am te du jënd kenn ku nekk jox la 10 mètres jasineer kër gi yëpp nag, te loolu xaalis la. Ñaareel ba sax soxla bu ko xamee bala ngaa tëdd mu faj ko, te daawoo yegg ci Bougane. Mu doonoon nag nit koo xam ni nit ku effacé wu la. Tey jii ne man su ma jugee fii ci télé bi jëm sama oto rek, da ngay gis nit ñi karma yaakaar social, te moom ci boppam bu mësaan a jugee gaari otoom di dugg fii ci kër gi, kenn du ko xam. Mu doonoon nit ku effacé wu. Moom i doon nit koo xam ni ku amoon sutura, moo tax ci sutura la dundee, ci sutura la feebaree, ci sutura la faatoo. Waaye moom i damay wax ni li ñuy ñàkk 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 la waykat ba wax ni kan moo yor moomi ci mbaax gi ñuy wax, kan moo yor moomi ci sutura. Moomi boo ko bëggee xam mooy kan, demal nga xooli jaaga mi yaayam. Moom i dafa uuf kër gi, uuf njabootam bi mu jural Bougane. Li mu koy uuf uuf noonu la uufee ay frère am yi nga xam ne moom la bokk ak Thione Seck. Dafa am way bu ma gis Waly di ko way ci benn concert, wayul jaaga ni mooy yaayam, dañu moomi yaay suñu yaay. Kon maa ngi jaale Waly, di jaale yaayam. Man yaayam bu masaana woote jotuma, moomi la danaan woo ni ko wool sa càmmiñ ni ko dama koo soxla. Kon maa ngi koy jaale yaayam, di ko jaale encore une fois président Bougane. Ñun xam nañu ni président Bougane dafa ñàkk. Léegi ci statut matagul 30 minutes dafa wax ni sama xel dal na ci moomi moom Bougane. Yaayu moomi, yaayu Bougane dafa yónnee sànq frère Bougane di Baara ni leen damaa jooy te jooy yi ma jooy du ngistal, ndax xam naa fi ma xale bi tegoon, man maa ñàkk. Buñ demee ba say wujj di seede bay jooy, kon ñi ki dem seedeel nañ ko lu baax. Moom i daal dañ lay wax ni la ku baax la, moom i dañ lay wax ku am sutura, moom i dañ lay wax ni ku tabe la, moom i dañ lay wax ni ku uufoon njabootam la, ku uufoon personnel bi la. Ñoo ngi leen koy jaale bu baax, di ko jaalewaat encore Sénégal gi yëpp, ndax tey jii nii bëri na ko jooy te mu xamoo moomi, bëri na ko estati te xamoo moomi, bëri na ko ñaanal moomi te mosoo toog ak moom. Kon dalay wan ne ki dem ku baax la. Sénégal a perte, des médias perte, jëkkëram la. Waaye ñun de ñoo ngi jooy moomi di ay soppeem, waaye moomi li ñu koy jooy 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 mu jóge ci ay soppeem, moo ngi jëm ci soppeem di baayam. Xamoon nañu fi mu ko coon teg, waaye xamoon nañu fi mu teg coon, moo tax dafa jóge ci ay soppeem di ñun, waaye moo ngi jëm ci soppeem di Thione Ballago Seck. Di leen jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup. Yaa ngi
Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal. Ñu toog ak Oustaz Mouhamed Mbaye, fekk ko fi nga xamante ni moom moo di Sen TV. Mbokk yi nag, xam ngeen li ko waral, génn àdduna ki nga xamante ni moom moo di Momy Seck. Alors Oustaz, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la ziar, di la jaale ñu bokk.
Maa ngi lay delloo nuyoo, maa ngi lay ziar, maa ngi la koy jaale itam, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, kullu nafsin zaiqatul mawt, kullu man alayha fanin. Ñu ngi koy jaal Sénégal, di ko jaal mboolem xalifa généraux yi ci réew mi. Ñoo ngi koy jaal borom këram di sunu patron, di sunu kilifa Bougane Gueye Dany. Ñoo ngi koy jaal way juróom wu jigéen di soxna jaaga, di ko jaal ay rakkam yëpp. Tabarakallahu, ñaan Yàlla, Yàlla na ko yonent Yàlla Muhammad teeru ci barke weeru gàmm.
Alors Oustaz, tey ban témoignage dañu mën a defal ci soxna Momy, ndax itam dégg naa complicité bi nga xam ne amoon nga ko ci sa diggante ak moom?
Waaw, ma dafa nekk yaay joo xamante ni kenn ku ñëw rek da ngay foog ni yow la gën a moom, ndax koo xam ne buy wax ak yow da ngay foog ni yaa ko yilif ci mbaaxam, ci modestam. Ko gis nga, da ngay toog ba càgg rek, cag-cag egg ci say tànk, parce que day xam ni émission bi daa war a jeex heure nangam. Bu émission bi jeex rek, cag-cag day ñëw indi la ay jeesneer ni la Momy moo la ko jox, jox la enveloppe bu xaalis, wala léeg-léeg mu boole la ak visite bi ci suuf, nga ngay génn rek visite bi ne la Momy moo fi yónnee.
Jox la ay jeesneer message la ne la: "Oustaz, s'il te plaît, ñooyam suñu diggante." Wala nga toog plateau ngay firi, dagg firi bi ci yonent bi, koor gi mu message la: "Mais oustaz, lu tax nga dagg ko? Yow la ñuy déglu." Dafa bëgg yonent bi ba ma xam ne billaahi wallahi jigéen bu parfait ni muumi dootul yomb. Thione Seck mooy sa baay, Wally Seck mooy sa rak, Bougane Gueye Dany mooy sa borom kër. Ak a jekkoon nga fuuy wala nga bew, ndax côté bu nekkoon nga fa mën a amee. Mais dafa imaginer Mouhamed Mbaye mu def 5 ans Sen TV, muumi daaw laa koy doog a xàmmee daaw. Te bi ñu séddale ndogu yi, Fatou Abdou Demeew doo nuyu muumi, man ko ah kon muumi moo nekk nii. Yàggul sa aljuma seen kër laay nekk, man ak yaayam di waxtaan ak yonent bi. Ma ñëw romb ko, gisuma ko, mu toog ci ruq bi. Ma ne: "Mais mère, yow ku toog ne?" Mu ne ma: "Sa patron." Ma gestu, mu ne ma: "Muumi la, fii lay toog de." Ne naa ko: "Am nga sutura ba dem, yaru nga ba dem, dal nga ba dem, am nga kersa ba dem." Bu ma doon njort ni cat yàlla bu mu jiitu nit ci bàmmeel, yàlla moom aljana de, waaye wallahi njort naa ni dem na aljana. La Aboubacar waxoon yonent bi: "Xat tippe yaa badru fi xaalika wa sadami." Bi ngay dund baax nga, rafet nga, bi nga dee rawatina ko. Waaye tamit wallahi muumi xat tipti teey na ci dundam, teey na ci génn àddunaam. Li mu marqué suñu diggante dafa bari, dafay am ñu may ñeewante rek. Dama xam ne ay doomi ndaw la yor, doomi ndaw yooyu dañoo kolan ci seen yaay, parce que jaaga dafa muumi dafa am jotu doom. Bu may xalaat ci dëj bi, parce que dëj xale yi mënuñoo nelaw, mënuñoo sori. Tey daw bi ñuy daw di dem ci seen papa, di jóge ci seen papa, di xalaat seen yaay, ni mbooloo mi bare, ñuy wër seen yaay, duñ ko gis ci mbooloo mi, di ko xaar, foog ni dina ñëw, du mës a ñëw. Yooyu laay bële passé ak alarba bi tey ci diggante boobu ci la ma woo ni ma: "Oustaz, tey la anniversaire Bougane, dama koy defal surprise, yëgu ko. Lenn rek laa bëgg, nga ñëw taggal ma fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Man ko: "Yaay, damaa jàpp di ko tooñ." Mu ne ma: "Dimbali ma rek." Ba timis gi mu woowaat ma: "Waaye foo nekk? Xanaa dama bëgg nga fekkee fu ñu soufflé gâteau bi." Man ko: "Maa ngi ñëw." Taal sama oto dem. Bi ma ñëwee fekk mu defar kër gi comme ni naar yi di traité seen kër yi. Woo yaayam bi ko jur, woo yaayu Bougane, woo jabaru Waali ak ay rakkam ñëpp ñu toog ak ay kilifa, ñoom Pape Diène, directeur bi ne woon Sen TV, ñoom sëñ Amidoune Diop, ñëpp. Mu woo Bichri, xam ngeen ko, ni ko waxtaanal sëñ Bàkke Soxna loo bégal Bougane. Boo paree Mouhamed Mbaye waxtaane yonent bi. Dama commencé di waxtaane yonent bi ba ci yàgg mu toog di jooy, jël xaalis bu bari jox ma. Nga xam ni ku bëgg yonent bi la, ku yaru la, ku dal la. Yàlla xam na ni nee naa leen borom këram dina am problème, parce que daf ko mat soxna ba xam nga léeg-léeg nit dina génn àdduna ñuy xool lu borom këram di wax, mais Bougane balaa muy wax nit ñay wax. Mbaaxu soxnaam, yaru soxnaam, dalu soxnaam, discretu soxnaam, lum la may bu sañoon keneen du ko yëg. Kenn ku mu doon ci ñun da nga yaakaar ne lim lay defal defalu ko sa morom. Nee naa ko day sa ruugi day mu ngay fekki ruuxu yonent bi, bu ko fóonee dina xam ne ku ko sopp ngi nii. Ndokk ba nga demee weeru gàmm, nii rek la mënoon demee, mu demee weeru gàmm de. Yonent bi rek la bëgg, yonent bi rek lay dund. Wallahi nii rek la mënoon demee. Kër Thione Seck damay wax ni leen yàlla am na lu mu leen defal. Mère Diaga bu ngeen waxtaan ci yonent bi mu jooy. Mouhamed rakku Waali dañuy waxtaan, mu ni ma bu ma demee ci tudd doom ji nekk góor, bu ma gisee ñu tuddee ko keneen ku dul yonent bi, journée boobu damay am lu ma naqari. Aïcha bu déggee sama baat ci kër gi day daw wàcc ni ma waxtaanal ma sama turandoo. Ñoom ñëpp rawatina moom. Te firnde bi bu ko neexoon borom këram di anniversaire ko de bëgg nga Waali ñëwal la, mu ne ko sama borom kër may anniversaire, kaay nga dagg gâteau bi. Mais xalaatu rakkam, mais mu ngi xalaat ku koy taggal yonent bi ngir mu béggalee ko jëkkëram. Xanaa loolu doyul misaal? Rakku Waali laa la wax, koo xamante ni tey jii magu Waali bokk sa borom kër di def anniversaire, xanaa waroon nga woo Waali ni ko kaay nga soyel ma anniversaire sama borom kër. Loolu day dugg ci internet bi, vie day bari. Mais Mouhamed Mbaye, kaay nga taggal ma yonent bi jàkkaarloog sama borom kër, ndax ñun yonent bi la ñu am. Loolu rek war naa wane ni ku bëgg yonent bi la. Yàlla na ko àllaaxiraam gënal àddunaam, yàlla na coonoom yam ci àdduna. Ñu ngi koy jaal ñëpp, di ko wax ni ko sunu jigéen, sunu xarit, sunu patron, sunu wéttal, sunu féete, ñoo ngi lay ñaanal bu dee am nañu cër ci Seydina Muhammad, yàlla na la baleel biir suuf. Guddik tey di guddik alxames, nga xam ni Seydil Xaaji Malik nee na alxames bu jot ak altine bu jot waa barzaq dinañ xam nit ñi nan naka la ñu nekkee. Waaye minuit tayam yàlla na toog ci ronu yonent yàlla Muhammad di xool waa Sénégal ni nu koy jaalee, di ko seedeel cofeelam ci yonent bi. Ku baax, ku dal, ku yaru, ku tabe, wallahi jigéen dootul mel ni moom, wala dina jafe. Yàlla na ko yàlla xare aljana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.